Kazu Rajab fi nga xam ne mooy Ndindy kër Sëñ Abdou Karim. Ba tey rek ñu toog koo xamante ne actrice boo xamante ne macha Allah, ku casé, koo xamante ne duñ ko dégg si dara, Amina de la série Polygame. Amina, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, ma belle.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax a baax.
Macha Allah, toute mignonne.
Merci beaucoup.
Alors ma bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Waaw, tout d'abord maa ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ni yéen ak may seetaan. Donc di leen ziyaare bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax ne leen ñu ngi leen di bégg, di leen kontaane. Gannaaw ba ma nuyoo nag ba pare, damay sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Mais nag mënumaa sant ba pare te teguma ci sama sang bi.
Ndeysaan.
Muy sëñ Fallou. Dama koy sant ba muy juróom-ñaari yoon, ndax kooku moom yaakaar naa ku ma xam xam maag sëñ Fallou. Bañ na ko ba Amina bëgg Fallou lañ may wax, wala Amina Galas.
Ndeysaan.
Donc dama koy sant bu baax. Su ma jógee nag ci ki nga xamante ni moo di sëñ Fallou, damay sant Baye Karim, sama baay bu baax boobu. Waaw, borom Makarimal Axlaa. Mbàkke Bàlla, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak weer, ndax loo gën a yàgg rek muy gën a neex.
Macha Allah.
Waaw, bu ma jógee foofu nag, damay ñëw ci sama yaay, sama mag, muy soxna May Laat Karim. Kooku moom dafa nekk soxna soo xamante ni soxna su baax, bu yiw, bu bëgg nit, bu yemale taalibe, xamul ko am daraja ak ko amul daraja.
Dëgg la.
Ñëpp la bokk yemale. Saalam bi boo fi duggee doo xam ne kii moo am wala kee moo amul. Donc daal di wax ne daal njabootu sëñ Fallou gi macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, di sant bu baax ak yaay Puy.
Ndeysaan.
Waaw, di sant tamit yaay Puy bu baax a baax a baax a baax a baax.
Macha Allah. Aïcha, bi ñu nee gannaaw suba la màggal, donc dañu lay suivre à travers réseaux sociaux yi. Ma dugg TikTok seen la ñu naan Amina borom màggal, ngay def vidéo bu am solo ci Serigne Fallou. Mu nekk vidéo boo xamante ne c'est un peu triste. Balaa loolu dama lay laaj, Amina, Serigne Fallou lan la la defaral?
Lépp, sëñ Fallou lépp la ma defal. Xam nga liñ naan suñu borom mooy maye. Dëgg la, Yàlla mooy maye. Waaye Yàlla dafay jël sa wërsëg jaarale ko ci loxo nit. Waaw, te Yàlla dafa jël sama wërsëg jaarale ko ci loxo sëñ Fallou. Ndax nee naa ko lu ma Yàlla di may rek sëñ Fallou la koy jox, sëñ Fallou indil ma.
Ndeysaan.
Ndax li tax ma wax ko mooy bu ma amee soxla dara, bu ma laajee sëñ Fallou rek, wallaay balaa yàgg dara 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 soxla sa faj. Waaw, kon man damay sant bu baax a baax a baax. Ma sante Yàlla rek damay sant sëñ Fallou.
Ndeysaan.
Waaw.
Jot naa dégg yaa ak sëñ Fallou am na benn histoire, benn anecdote.
Waaw, man anecdote si laa dëkk ak moom. Mooy li ma la wax, déggoo ma la, sëñ Fallou ay ngëneel laa dëkkee ak moom. Ndax man heure bu ma jaaxlee, ndax njàkk mënul ñàkk ci dundu doomu aadama. Ndax ni des fois di nga toll foo xamante ne dangay wéet ak sa boroom ñaan Yàlla. Mais man Amina, des fois ma wéet ak sëñ Fallou man kese ak sama saal, jàkkaarloog naataalam, wax ko sama soxla, te wallaahi azim ak màggal gi ñu nekk du yàgg dara dama ci am tawféex.
Ndeysaan.
Waaw, donc sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw.
Lan la la defar loo xamante ne marqué na la lool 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 ba doo ko mës a fàtte?
Sëñ Fall li ma defal bari na. Mooy li ma la wax, sëñ Fall lépp lépp la ma defal. Sëñ Fall lépp la ma defal. Wallaahi azim, bu ma nit ñi bëggee gannaaw Yàlla moom la. Ndax ñi may topp ñu bari, boo xoolee samay commentaire liñ may wax li nga bëgg sëñ Fallou moo tax. Lu ma nit may c'est à travers gannaaw Yàlla sëñ Fallou la. Donc man dama koy sant daal, sëñ Fallou li ma defal bari na, waaw.
Yaa ngi rêvé tuddee ko doom wala tuddee nga ko doom?
Waaw, amoon naa rêve bi, mais xam nga li naan jaama pexem Yàlla ak dogalam, ndax man yaay seex laa. Ay seex laa amoon.
Foofu laa bëggoon nga
Waaw, te de base benn seex bi Cheikh Ibra Fall la tudd.
Ndeysaan.
Beneen seex bi sëñ Fall la waroon tudd. Mais Sëñ Fall la waroon tudd.
Sëñ Fall la waroon tudd.
Mais jaama pexem Yàlla ak dogalam rek ñu jox ko beneen tur, mu nekk lu ma naqadi lool nag.
Comment ça a été, noo dundee loolu?
Waaw, mais xam nga yaakaar bu tas baaxul.
Ndeysaan.
Waaw, boobu damaa am yaakaar bu tas, mais xëy na dama ni xëy na peut-être loolu moo gën. Mais daal ñaan naa Yàlla.
Après nga muñ.
Waaw, munul ñàkk, munul ñàkk. Waaw, ma ni man ñaanuma Yàlla jur doom ba caatlu te juruma sëñ Fallou. Ñaan naa Yàlla boot sama digg gannaaw gi sëñ Fallou, loolu moom dama koy ñaan te moom laa koy dénk, te xam naa ne bis bu ma Yàlla mayaatee borom kër, doom bu góor bu may njëkk am, sama jëkkër bëgg ak bañ laa ci yeman, boobu jaral na ma xeex, sëñ Fallou lay tudd.
Sëñ Fallou lay
la mu amul, c'est-à-dire.
Alors lan mooy sa secret, Amina toujours casier, Amina doo ko dégg si dara, Amina zen, Amina cool, lan la?
Sama secret du dara, damaa ragal sama yaay.
Ak ni nga toll.
Sama yaay moo ma napp.
Bien.
Dama ko ragal, xam nga kooku sama yaay moom la ñuy wax xorom. Ndax foo tourné rek maa ngi moom ngay gis.
Macha Allah.
Waaw, aw ma xarit nag. aw ma àndandoo, waaw.
Yéen a ànd sax.
Aw ma xarit, aw ma àndandoo, àndandoo ma kenn itam. Ndax sama yaay rek doy na ma.
Sama yaay rek doy na ma àndandoo, te moom dama ko ragal, mooy li ma la wax. Des fois mu defal ma bagage mënul ñàkk. Te maa ngi yore sama doom mu nekk magum jëm, waaye des fois bu ma defee li ma warul def.
Ndeysaan.
Waaw, daf may redressé waat, tegaat ma ci yoon. Xam nga moo tax lu bari dama koy jomba def ndax moom. Ak surtout nag sama doom nga xamante ne doom nawle la.
Macha Allah.
Voilà, moo tax.
Alors saison 3 Polygame tey lan nga siy wax? Yaa ngi ci biir.
Waa, saison 3 Polygame bokkuma ci nag.
Lu tax bokkoo ci?
Waaw, xam nga histoire boo gis rek dafay am fin. Te sama histoire Bou la woon. Donc j'étais venue pour Bou. Bou malheureusement il est décédé. Donc yaakaar naa chapitre boobu dafay daal di tëju. Waaw, chapitre boobu tëju na. chapitre bel Tënj naa ko à ma manière.
Mais tey ñu nga bu wala tey joo ko? Waaw, ndax da nga géddoon bépp.
Damaa génn dem ndax dama ni bu joxuma sama cër. Voilà.
Mais boo génnee nit naa la saison 3 Amina ñu ngi la ci doon xaar, gisuñu la, qu'est-ce que ça te fait?
Waa, xam nga continuité mënul am ci lépp. Ndax yaakaar naa mooy comme li ma wax rek, parce que bu tey bu nekkoon acteur principal. Tey ndagam moo dee, waxuma la ak man mi nga xamante ni dama ñëwoon nekk jabaram. Donc chapitre bu ak Bel boobu moom tëju na. Waaw, ndax bu dee na, Bel divorcé na, dem na ci leneen. Mais saison.
Ne dina la takkaat.
Mais saison 3 bi. Saison 3 bi moom li ma gis gaañi di ko tourné.
Yaa ngi ci staff bi quand même.
Waaw, ma non, man moom damay plateau chaque instant maa ngi ko damay seetaani ji.
D'accord.
Waaw, ndax xam nga on est une famille. Donc polygame moom ku wax
Parce que sinon tam nit ñi yaakaar da nga bàyyi carrément.
Non, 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 déggoo man la, polygame on est une famille. Te ñun ñëpp jàmm lañ seq. Ñun ñëpp jàmm lañ seq, mooy li ma wax rek, chapitre bu tëjoo rek tëju na, ñeneen artistes yu bees dañuy ñëw, ñeneen dañuy ñëw. Donc c'est comme ça dans la vie. Donc man daal maa ngi nii. Waaw.
Pare nga pour Evenprod?
Kan man? Waaw, maison de production bu ma woo rek.
Pare nga pour que Marodi?
Déggoo man la, maison de prod bu ma woo rek.
Mais est-ce que di nga jouer lu sexe, lu mel ni cœur brisé, infidèle, li xale yi di tatouage ak fante, yow di nga def yooyu?
Waa, xam nga cœur brisé, xale yaa ngi koy toj, ndax man cœur brisé dama koy seetaan. Su ma demee Marodi, li nga xamante ni moo di Babel, dama koy seetaan, muy série yoo xamante ne instant bi moo nekk di cartonné.
Babel.
Muy série yu ma bëgg lool. Te yaakaar naa tey su ma demee ci li nga xamante ni moo di Babel, dama naan série la bi nga xamante ni c'est une série familiale.
Effectivement.
Donc voilà, ñëpp dañ koy seetaan. Su ma demee ci li nga xamante ni moo di cœur brisé, dama naan série la bi nga xamante ni c'est pour la jeunesse. Donc jeunesse, yaakaar naa genn wàll yëpp gis nañ ci seen bopp. Donc c'est normal, mais comme la ma waxoon rek laay waxaat, man moom actrice la, je suis prête. Mën naa jouer rôle yëpp, mais nag am na yoo xamante ni je ne peux plus me le, maanaam musuma ko sax def ba naan plus, mais je ne peux pas me le permettre. Parce que li ma la wax, dama yore doom te sama doom nawle la.
Macha Allah.
Waaw, sama yaay aussi dafa nekk sama ginnaaw, ma ragal ko nag, damay répété waat. Waaw, ñemewuma ko. Donc am na loo xamante ni mënuma ko kii.
Doo ci dox.
Duma ko jouer, déedéet. Voilà.
À part li nga xam ne mooy théâtre bi, ci lan ngay yëngu?
Waaw, man damay business. Waaw, man damay jaay naa ko, damay business, damay jaay, damay créer samay propre modèle, damay créer samay propre modèle di jaay.
Fan, à Thiès?
Non, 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 man maa ngi Dakar.
Yaa ngi Dakar.
Waaw, man maa ngi Dakar daa basé wu. Donc Thiès tournage rek moom fa doon yóbbu, su ma paree tournage ñibbi sama kër. Voilà.